Salaam salaam les patriotes, nuyu naa leen, ziar leen, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci yéen, di leen souhaiter une très bonne semaine. Allahu akbar, dama jommi, dama jommi, dama jommi, dama jommi. Diomaye Faye, yaa bëgg lu bon. Diomaye Faye, yaa salte, yaa tilim. Tey bi ma dégloo orateur yi doon wax ci meetingu Mbuur bi, sama xol dafa jeex, sama xol dafa jeex, mën naa ne sax jooy naa. Lan moo jeexal sama xol? Ki nga xam ne moo taxawoon ne du jox Ousmane Sonko cutis, ki nga xam ne promotionnaire Ousmane Sonko la woon, mu ñuy demalante ay ngénte, di demalante ay xew, di wootante, nekk soi-disant ay xarit. Ki nga xam ne moom la Ousmane Sonko jëloon benn audio transféré ko ko, ne ko sa xarit, sa mbokk yi daal ñoo ñeme Yàlla, dem bay sosal nit ay audience yoo xam ne amul. Mu jël ko, changer message bi, jox ko Mansour Faye, ñu def ci jëf ju bon, lépp rek pour taqal Ousmane Sonko, di wax ay wax yoo xam ne waxu kàcc la yu leer naññ. Kooku tey mooy Cheikh Issa Sall. Kooku tey ne du jox Ousmane Sonko cutis, kooku demoon fenal Ousmane Sonko ci Macky Sall, kooku taxawoon naan Ousmane Sonko ak yépp bépp politicien ñoo yem, kooku taxawoon di fenal Ousmane Sonko, jël ay vocalam di ko yónnee ay ministre, rakku magu Marème Faye Sall taxaw di fenal Ousmane Sonko, moom moo ko jox ay éléments yu mu ko fenale, naan daf ma doon ñaan audience pour bëgg Macky Sall recevoir ko. Ousmane Sonko tollu woon na Sénégal am aura boo xam ne bu bindoon Macky Sall ni ko recevoir ma, Macky Sall dafay fecc. Ousmane Sonko soxlawul woon jaar ci kenn pour Macky recevoir ko. Macky ci boppam moo yàkkamti woon sax Ousmane Sonko ne ko damaa bëgg audience. Ousmane Sonko bu toogoon ci réseaux sociaux rek ne je veux une audience avec le président, président moo koy ni ñëwal tey tey tey, wala yoon chauffeur mu jëli ko. Kon xam nga fen dafa war a yenu maanaam. Cheikh Issa Sall boobu tey laa déglu ci meetingu Mbuur bi, mu naan président de la République, bàyyi nañu fi ñu nekkoon, bàyyi nañu li ñu jàppoon, bëggatuñu dara, bàyyi nañu suñu bëgg-bëgg pour ñëw jàppale la yow pour nga defar Sénégal. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Yàlla mooy Karim. Diomaye Faye, yaa tilim. Diomaye Faye, yaa lëndëm. Diomaye Faye, yaay jaam. Noonu parti bi, noonu Pastef, noonu Ousmane Sonko yépp, ñoom nga jël pour jàkkaarloog Ousmane Sonko. Waaye ñun dañ naan alhamdulillahi rabil alamin, alhamdulilah saa su ne, su neexee ñu koy wax, su naqaree ñu koy wax. Diomaye Faye, amatoo gàcce, amatoo limite ci sa trahison. Wool Macky Sall def ko premier ministre, ndax ñi ngay jëli ñi ñëpp, poubelle mbalit yi ngay dem di ko ramasser di ko indi, ñi ngi fi woon en 2024, ànduñu woon ak Pastef, ànduñu woon ak candidat Pastef, ànduñu woon ak Ousmane Sonko, moom lañ doon bañ a gis, te terewul gagné nañu élection yi à 54%. Diomaye, yaa mën a wàccu di ko lekkaat. Je suis dégoûté, je suis absolument dégoûté par Diomaye, je suis dégoûté par ce président dissident, je suis dégoûté par ce militant transhumant, je suis dégoûté au plus haut niveau. Billahi wallahi, c'est dégoûtant, c'est lâche et c'est vil de ta part, Diomaye. Diomaye, yaa tuuti. Diomaye, yaa wayadi, yaay manquant, yaay conquant. Li nga def nag, sa trahison bi moom nga bëgg légitimer, te maa ngi gis say mbaam ba léegi di ko war a bëgg légitimer. Yow, maa ngi ñëw ci yow léegi, Àjjuma Sow, yow mi nga xam ne tu es toujours dans la manipulation, ci ay fen ak kàcc nga dëkk. Yéen amu leen gàcce, du ngeen rus. Li ngeen wàcc woon démb moom ngeen jëlaat lekkaat ko. Yéen ban image ngeen di jox seen ay doom? Yéen ban référence ngeen bëgg a doon pour seen ay doom? Yow Diomaye, dootoo référence pour sa doom, dootoo référence pour Sénégal. Tu es un lâche. Lâcheté bi nga àndal, kenn xamul sax nan lañ koy qualifier, parce que bu amoon beneen qualificatif bu ñu ko mën a jox, dinañ ko ko jox. Tu as poignardé dans le dos 54% des Sénégalais. Tu as remué la plaie dans la tu as remué le couteau dans la plaie des parents des martyrs.
Ñiñ doon xeexal, ñi ñu doon rey, ñi doon rey suñu ay doom, ñi doon rey suñu ay jëkkër, ñi doon rey suñu ay sœur, ñi doon mutiler suñu ay frères ak suñu ay sœur, ñi doon torturer le peuple sénégalais, ñi rey 84 personnes, ñi jël seen attentat, def seen bus attentat, sànni ay seen bombe, xaw ma seen nuñ koy tuddee, seen cocktail molotov, defaral ko seen bopp, sànni ko seen bus, kenn deewul, kenn mënu la woon koor. Ñooñu ñu jiiñ ay terroristes, jiiñ ñu ay salafistes, jël Ousmane Sonko barricadé ko 54 jours. Ñooñu nga ëlbatiku tey ànd ak ñoom pour jaay ndeyu Sénégal, pour delloo ndeyu Sénégal système bi. Diomaye Faye, yaa salte. Diomaye Faye, yaa salte, yaa xam lu salte di ko def, yaa bokk ci ñu bon. Diomaye, tu ki yow dëmm nga wala nooxoor nga wala lan nga? Yow ñi dee, yal nañ lay hanter toutes tes nuits de sommeil, yal nañu taxaw ci sa palpèbre yi da ci fecc ba doo nelaw. Diomaye, yal na la àqu sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo gëmoon Pastef, ñoo gëm Pastef, ànd ak Pastef, àqu ñi nga xam ne dañoo dee, seen ay wayjur jotaguñu ba léegi, xamaguñu lu leen rey, yal na leen àq yooyu yépp topp. Diomaye, àq yooyu yépp yal na la topp, yow ak ñi nga xam ne yéen a fomenté ku bu salte bi. Sénégal nag, ku fi deewati rek, Diomaye, yaa ko rey. Ndax tey sa trahison bi ba nga ko tegee ba léegi, nit ñaa ngi feebar, ñi ngi ak cardiaque, ñi ngi AVC, ñi ngi tëdd, mënatuñoo jóg, parce que il ne croit pas à cette situation là. Diomaye, yaa ñàkk jom. Diomaye, yaay traître. Awma beneen moo bu gën a foor loolu. Yaay jaam. Ñii nga ñu jëndee tey poubelle mbalit de cette opposition résiduelle. Dallu Ousmane Sonko sax moo leen gën, gën seeni ndey, gën seeni baay. Ndax Ousmane Sonko au moins am na éthique, am na valeur, am na lu mu gëm. Jullit la àqan. Bu ku teg kaamil ma waat ko, ku teg kaamil ma waatal leen ne Ousmane Sonko jullit la àqan, ku gëm Yàlla la, ku wóolu Yàlla la, ku ragal Yàlla la, ku am référence la ci l'islam, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Diomaye, yaa tilim, yaa ñeme àq, yaa ñeme gàcce. Yal nañu Yàlla àtteeg yow. Diomaye, foo jublu, Yàlla bu fa yiwu Yàlla jublu. Li nga def ñi 54% yi voté, li nga def ñi sympathisants yi ba di ko layal naan amu leen 2 millions d'électeurs. Diomaye, yal nañu Yàlla àtte bu cëg ndar. Yow, jàmm dootoo ko am. Billaahi wallaahi, jàmm dootoo ko am. Diomaye, Yàlla dinañu àtteeg yow bu cëg te commencé nañu àtte nag, parce que tu es devenu une loque humaine, tu es devenu ridicule et pathétique. Kenn respecté tu la, kenn amatul yërmande ci yow. Gàcce ku la gis xool, nit ñi bu ñu lay xool, gàcce la ñuy am. En fait, ñépp xam ne, le monde entier xam nañ ne tu es un traître. Lu la ko jaral? Lu la ko jaral pour delloo Sénégal ci France Afrique, jël Sénégal jaayaat ko tubaab yi? Loolu nga bëgg ñu delluwaat doon ay jaam, te loolu duñ ko nangu. Buñ ko naree nangu, taal suñu bopp. Buñ ko naree nangu, deele moo ñu ko gënal. Ndef la jigéenu ndeer ya defoon. Sénégal, bu ñu naree delluwaat ci France Afrique, dee moo ñu ko gënal ñun. Pour rien au monde duñ ci delluwaat. Tant que ñi ngi am benn souffle de vie, duñu delluwaat ci loolu. Les bases françaises ne vont plus retourner au Sénégal. Sénégalais yi, li ñu moom ñoo koy jëlal seen bopp, ñoo koy dimbal jëfandoo seen bopp. Li ñëpp bokk na ci ñëpp jot. Don de soi pour la patrie, ñun loolu moo taxoon ñu xeex Diomaye. Non, lii kenn mënu ko qualifier. Dara jotu la. Sa naf su bakken rek nga topp. Sa naf su bakken boobu dina la sànk, parce que dina gas kàmb ba mu xóot, mu dugal la ci. Boo amoon ay mbokk yu baax, boo amoon ay mbokk yu doon nit, dinañ la génne ci gàcce gi nga nar a jëm. Te gàcce gi yaa ngi ci biir, sa bopp rek moo nekk ci biti, sa lépp ngi ci biir. Tey ña bañoon Ousmane Sonko, ñooñu ñoo taxawaat di wax, di duul, di fen, di dajale. Dem nañ ba di la duulal ci plateau yi naan waa Diomaye moo créé Pastef. Musoo créé Pastef, dañoo créé Pastef jëli la nga ñëw. Ba pare ñuy continuer def ce débat, ce vilain débat, ce débat lâche. Ousmane Sonko ne te doit absolument rien, Diomaye. Le peuple sénégalais ne te doit rien. Tu n'étais personne. Tu n'étais personne, tu n'étais rien. Ñun ñoo la jël, def la li nga doon, sang la ba nga set, présenter le peuple sénégalais, fal la. Doo woon dara. Ousmane Sonko tuddee ko ndeyam, tuddee ndeyam doom, tuddeel baayam doom, tuddee ko doom. Ma ne loolu du tax mu amee la dara, parce que tuddee yooyu gëmuloo ko, parce que naafiq nga. Ousmane Sonko ne te doit rien. Le peuple sénégalais ne te doit rien. Le PASTEF ne te doit rien. Au contraire, c'est toi qui dois tout au peuple sénégalais. C'est toi qui dois tout au Pastefiens. C'est toi qui dois tout à Ousmane Sonko. Parce que Pastefiens yi sax ak peuple bi sax bëgguñu la woon. Ousmane Sonko moo tax ñu bëgg la, accepter la. Diomaye, yaay lâche.
Jomaay yaa tuuti, Jomaay yaay jaam, Jomaay yaay traître. Yal nañu Yàlla àtteeg yow. Dinañ jàkkaarloog yow nag, waaye dootoo rey kenn Sénégal. Yow dootoo tuur deret biir Sénégal. Bu deret dee tuur, yow sa bos muy tuur, waaye deretu Sénégal yi duñu tuur, parce que yow yaay traître bi. Démissionné.